Ñun de dañoo jaaxale parce que affaire bi moom daf ñoo ëpp doole, ndaxte ñii dañoo njëkkoon ñu ne ñu joxe suñu identité, dañ ñu war a na may xaalis. Ñu ne leen déedéet, ñun suñu identité duñ ko joxe, parce que identité léegi boo ko joxee nga bëgg a voter, doo mën a voter. Ñi demaat ba mu yàgg, ba affaire bi duré ay 2 mois, ñu dellu soit encore, ñu ne ñu Doudou Ka dafa bëgg a woote fii si foyer bi. Ñu ne ko, ñu ne leen ah, lan moo xew? Mu ne ah, dafa bëgg a dimbal jigéen ñi. Ñu leen waa. Ñu dem ba 3 fan, ba ñeenteel fan, ñu dellu si, ñu ne ñu ah, Doudou Ka nee na tey ngeen daje foyer ba 11h. Ñu toog ba ay 11h ñu dem. Depuis ñu dem, Doudou Ka ne, ñu laajte Doudou Ka lan mooy sa woote, mu ne ah, man maa leen woo, mais fu mu ne ni moom man damaa yàkkamte, dafa am fu ma war a na dem, mais avec bu nekk dinaa leen may 500 000 francs. Ah, mu ngi si loxo madame Baaxu, dina leen jox 500 000 francs. Ñu yëkkate 500 000 francs joxe, mais 500 000 francs balaa ñuy commencé di joxe xaalis, dañoo njëkkoon a laajte. Ñi ne leen ah, ñun de balaa ñuy téye xaalis bi dañ si bugg a xam lu leer, ndax xaalis bi mayee la, ndax financé la, ndax lan la. Ñu ne ñu déedéet. Ngeen leen ah, xaalis bi léegi ku koy jël ndax da nga koy signé? Ñu ne déedéet, amul signé. Ñu ne xaalis bi waa dañ leen koo may. Ngeen leen baax na, ki laa ne sama mag kon de comme que yee yaa ñu jiitu na nga jël xaalis bi. Kooku noonu la jëlee xaalis bi. Léegi ah, ba temps yi madame Baaxu, man de heure bu muy ñëw du ma ko fekkee moom, damay gën ma ñëw, ñu ne ma madame Baaxu moo fi ñëw, nee na nañu fay xaalis. Ñu ne ban xaalis la ñuy fay? Parce que ñun waxantewuñu xaalis fay. Ñoom ñoo ñu ne ni ki xaalis dañ ñu ko may, te laaj na leen ndax xaalis balaa ñu koy jël ndax dañuy signé, ñu ne amul benn signature. Léegi ñoom ñu retourné, ñu ne ñu fay xaalis bi. Nuñ koy fayee? Ñun xam ñu naka lañ koy fayee, parce que xaalis bi ñoom ñun mosuñu sol suñu dal la dem si madame Baaxu ne ko ñëwal nga gunge ñu si kër Doudou Ka ndax mu financé ñu xaalis, musul am. Te madame Baaxu ñun musuñu sol suñu dal la ñu dem ba këram ñu ne ko may yoo lañ soxla, dañoo bëgg nga boole ñu ak Doudou Ka ndax ñu mu mun ñoo financé, musul am. Ñoom ñoo ñëw ñu ne dañ ñuy may xaalis. Ñun ba tey kenn buusewul, kenn musul sol sa dal la nga dem fekki madame Baaxu mbaa Doudou Ka, musul am. Ñun de loolu mooy suñu problème, dañoo jaaxale parce que affaire bi moom daf ñoo dépassé. Ah, Doudou Ka moom lañ bëgg moom nañu leeral ndax xaalis bi daf ñu koo may, ndax xaalis bi daf ñu koo lebal, loolu lañ bëgg a xam. Su fekkente ne moom xaalis bi dañ ñu koo bëggoon na leb, dañ fu ma bu lebal, dafa Doudou Ka war na koo wax, parce que Doudou Ka waxut te gisuñu kayit foo xam ne dañ koo teg si taabal bi, ñu ne ñu ku balaa ngay jël xaalis da nga koy signé, parce que xaalis bu ñu la koy lebalee balaa nga koy jël da ngay signé, mais ñun gisuñu dara. Xaalis bi moom koy mënuñu koo fay parce que amuñu. Waaw, daf ñoo porter plainte waa si suñu morom yi, daf leen indi convocation. Nee na ñu dem wuy dem ba lañ demoon police, ñu dem mais mujjoo ñu dugg. Policier seen bopp sax ñoo ñu ne na ngeen ñibbi, ci la ñu ñibbi si. Ñun de dañoo jaaxle, convocation bi moom daf ñoo jaaxal di, parce que xaalis bi nga xam ne yow lebal loo te wane woo benn papier foo xam ne dañoo signé, kenn gisut noo koy fayee. Xaalis maye la, parce que loolu lañ wax. Te balaa ñuy jël xaalis avec bu nekk, balaa muy jël xaalis, parce que 20 avec ñoo dajoon foyer, dañoo wootante, ñi taxaw, ñu ne leen léegi nañ leen laajte ndax xaalis bi dañ koy fe, parce que ren dafa metti, corona bi, xaalis amut. Bu fekkente ne lebal la, nañ leen bàyyil seen xaalis, bu dee mayee la ñu jël, parce que lu ñuy liggéey si suñu kees bi moo ëpp ay 500 000 francs. Ñun fu mu ne ñun suñu avec am nañ foofu 3 millions. 20 avec la maye ku nekk 500 000 francs, te 20 avec yi balaa ñuy jël xaalis bi dañoo njëkk a laajte. Ku nekk balaa ñuy teg xaalis si sa loxo dañoo njëkk a laajte. Na avec rek la indil plainte, te loolu daf ñoo metti, te ñun ñëpp a demandoo.
Temps campagne yi, Doudou Ka moo woote woon ñu ne wuyu si ko foyer. Aliou Sy moo ñëw si suñu kër yi, mu ne Doudou Ka nee na mu ñëw recensé ñu parce que daf ñuy dimbale, day dimbale avec yi. Mu ñëw bindu ñu ba pare, si ëllëg si mu ñëw mu ne ñu dañ ko dem fekk ji 11h. Doudou Ka nee na bëggul intermédiaire su diggante ak moom, nañ ko fekk ji foyer 11h. 11h boobu lañ dem foyer keroog, 16h presque 18h lañ jóge foyer. Ñu fay toog, Doudou Ka mi ngi fay yegg si foofu 15h la yegg si foofu.
Ba mu yegsee foofu ci la ñëw, balaa mu ñun mu ñuy jox xaalis bi sax, am na ñeneen ñu mu joxoon, parce que joxe na ci jàkka yi, joxe na ci daayira bi, joxe na ci ASC bi. Foofu ñun la mujjee mu jël xaalis bi teg ko ci table bi, mu ne su ma jógee xaalis baa ngi nii, 5 20 avec yoo xam ne avec bu nekk 500 000 moom laa leen di jàppalee ngeen. Madame Bakhoum, su ma jógee madame Bakhoum dina ko séddale. Madame Bakhoum ba Doudou Ka demee nag, ci la commencé wax ni dem leen ngeen photocopie d'identité, ngeen bind seen numéro téléphone pour ñu xam après ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon wala ñu amul. Ci lañ dem photocopie d'identité, ñu jox, mu joxe xaalis bi. Joxe xaalis boobu, bu ñu paree nag ci la ko dellu siwaat, mu ne ba ñu pay dafa mel ni que ba ñu defee campagne ba ñu xam ne perte nañ, ci la ñu dellu siwaat ne nañu gars yi fay xaalis. Te Doudou Ka ba mu fa toogee ci table bi waxul affaire lépp lépp, waxu ko fa. Dama leen di financer, waxu ko fa, parce que même bu fekkee daf ñuy financer tamit avec boo xam ne plus de 30 et quelques personnes ñoo fa nekk, 500 000 mënu leen financer, mënalu leen dara, ndax 500 000 boo ko séddalee presque ay ñoo xam ne ay 15 000, 20 000 la ñuy am. Loolu mënul dimbale, yóbbul jigéen fenn ba koy fay par 6 mois, loolu mënul nekk. Après la madame Bakhoum ñëw mu ne dañ koy fay ay 84 000 chaque mois. Loolu nag lañ bañ, parce que Doudou Ka waxul loolu. Dañoo bëgg bu fekkee Doudou Ka dafa ne nañ ko fay, comme moom mu ne musul bëgg, bëggul intermédiaire sama suñu diggante ak moom, na ñëw toogaat wala mu wax ni nit ñi dégg ko ni man maa leen lebaloon, fay leen ma. Mais mu waxu ko ci gémmiñam, waxul waxu leb, dimbale jigéen ñi moo ko taxoon a jóg. Doudou Ka lu ñu bëgg mooy mu leeral ñu daal, comme moom moo ñu joxoon xaalis bi teg ko ci table bi, ñëpp a ngi toog, jigéen yëpp a ngi toog, mu teg xaalis bi ci table bi, mu ne def xaalis baa ngi ni madame Bakhoum, su ma jógee mu séddale leen ko. Waxul waxu leb ak kenn signé wu fa, kenn waxul banque nangam ngeen koy versé, waxuñu fa dara. Plainte bi moom après dafay dugg ci biir kër nit ñi, dem di naan day encaissé. Moom madame Bakhoum dafa ne day dugg ci biir kër nit ñi, muy dem di day encaissé. Man ñëw na sama kër, mu ne dafay ñëw sama encaissé sama kër. Ma ne ko bu dee loolu la, kon da ngay dem foyer bi nga xam ne foofu nga ñu ko joxee woon, nga woote waat foofu, ñu fay la foofu xaalis bi, wala nga dem ci avec yi nga fekk, waaye sama kër bu fa teg sa tànk. Après la dem dina dégg na dem na si beneen keneen, mu dem plainte ko. Ba mu ko plainte démb ci la ñun ñëpp ñu def ndiir, ñu dem fekk kooku police. Luñ daal lu leer rek la ñu bëgg, parce que Doudou Ka mu dégguñu si moom affaire leb financement, moom dégguñu ko ci moom, ndimbal la ñu wax.